Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bannaha rafaha samkaha fasawaha wa axtasa laylaha wa axraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla ci màggam, ci teddam, ci sellam, julli ci ab yonenteem Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci fekke gi ñu fekk la woon daaw te dellu fekkee te la ñu ko ren. Ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala dellu fekkee la ñu ko ay at yu bari te ñu ànd ci ak wér ak man ak fekke ak tal. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko lool te wéral ko ci barkeb Seexul Xadim. Mbokk yi nag, di ñaan li nga xam ne moo di tawat ji nga xam ne moo gane si àdduna bi yëpp, suñ borom subhaanahu wa taala jële ko fi, dàq ko, génne ko ci àdduna bi yëpp, rawatina ci réewi jullit ñi ci barkeb Ramadan. Mbokk yi, gaaw benn fan ci weeru Ramadan, mu mel ne duggati nañ ci weer wu tedd, weer wu bari ngëneel, weer wu làmboog njariñ yu baree baree bari, yemook 25 ci weeru avril 2020, atum 1441, di 1441 ci gàddaayug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam ngeen ne daaw ñu ngi àndoon ak yéen ci njariñal basmala, muy bismillahi rahmaani rahim. Tey ji nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci kooru ren gi, édition 2020, di ci ànd ak yéen ci njariñal lixlaas. Lixlaas nag di tur wu jege Borom bi subhaanahu wa taala, di xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon mbokk yi, tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci njariñal lixlaas. Ngeen di ànd ak ñun ci seen site bu mag boobu ngeen ñu daan topp di Suñu Info, suñuinfo.net, nga xam ne site la boo xam ne liggéey taxawaayam ci diine l'islam ñëpp nangu nañ ko, reconnaître nañ ko, xam nañ ne bu baax taxawaayam taxawaay bu rëy la ci diine ji. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci njariñal lixlaas bi nga xam ne moo njëkk tey ci benn fan ci weeru koor gi di samedi. Tàmm nañ ko ci julli ñeenti rakka, waaye ñeenti rakka yu yëpp benn sëlmal la, ñeenti rakka yi benn sëlmal la. Mu ne rakka bu njëkk bi nga jàng suratu Fatiha benn yoon ak lixlaas 10 yoon. Rakka bu njëkk bi noonu ngay def, benn Fatiha ak suratu lixlaas 10 yoon. Mu ne ñaareelu rakka bi tàmm nañ it nga jàng ci Fatiha benn yoon ak 20 lixlaas. Ñetteelu rakka bi nga jàng ci benn Fatiha ak 30 lixlaas. Ñeenteelu rakka bi nga jàng ci benn Fatiha ak 40 lixlaas, doog a sëlmal. Loolu kon mooy ñeenti rakka yi, waaye ñeenti rakka yi yëpp benn sëlmal la. Boo noppee nag ba sëlmal ba toog, ngay jàngat 40 lixlaas, doog a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Julli gooman def astaghfirullah 50 yoon, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 50 yoon. Boo noppee nga ñaan suñ borom subhanahu wa taala ubbil la, xiirtal la, xëccal la lépp loo xam ne ngëneel la ak yiw, ak lépp loo xam ne seen da nga koo ragal mu dàqal la ko, lépp loo xam ne da nga ko yitteew mu ñoddil la ko. Boo ko defee, borom bi subhanahu wa taala dana la gàttandu, dana la dimbali, dana la teete ci yi nga xam ne si ne da nga ko bëgg yëpp, waaye dana la dàqal yi nga xam ne da nga koo ragal. Dana la dimbali bu baax it ci wàllu ubbiku ci xel, dana la dimbali bu baax ci wàllu ubbiku ci bokk, dana la dimbali bu baax ci wàllu ubbiku ci ay nit, mooy ab xame boo xam ne dana la jural njariñ lool. Lixlaas mi tey moom la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci kooru ren gi, ngeen di ñu copp ci juróom ci 30 fan yi bu neexee Yàlla. Jërë ngeen jëf, ki doon ànd ak yéen di ndongali Mame Mbaye Ndiaye, comme ni ngeen ko baaxoo di ànd ak moom koor gu jot. Jërë ngeen jëf, ñu yéen.